Man baa nooran binja fa sayandama nooran man baa nooran binja fa sayandama nooran man baa nooran binja fa sayandama nooran la tazari dunya bi ukhra ya fata ya fata man baa nooran binja fa sayandama bi ukhra ya fata ya fata nooran.
وجعل فؤادي وتنا الآيات، هب لي كوني بسر كل من يتوب، ومضي والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإن اليوم ذو تواصل له بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن به ينادي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم عليهم ليهب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان، بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد ستين، هب لي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا، بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ضير، وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتن، وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي وفي عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر علمي، بحق عبد الله نجل عمر هنيك في ضأبا ما يجر ضررا، وابن مسعود وجاه السلام، بحرمة العباس وحمزة عني في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جدلي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم خارجة في أبي بكر وعبد الله زني فضلا ما له طنا ربي والعمل بؤمنا هائسة القنية ما يضرني في الأراضين والسماء، بؤمنا حفصة حل بيني أبد وبين ما يجر سوءا ونكد، بؤمنا زينب ظهر ما ظهر بمالك والشافعي وأبي حنيفة وأحمد لسجدي، بجاه جبريل بجاه ميكائيل هب لي نعما. واغفر لي به وليجب للذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية، وبالنجاة من سؤال وعذاب وسرور عند مماتنا وفي النذور، وصليا وسلما على نبي وآله مع الشعاب النجم، واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سهابي يا سميع، وحققا سعادتي يا ربي، والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على نبي وسلم واقضي به حاجة.
Yéen ju rëy rëy la ci mbokk taalibe yi. Yàlla xam na ni amul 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 yemul, am na tàmbali waaye amul tàmbali yemul, ndax Alxuraan day wax ni innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Te loolu jëfe ngeen bi mu jógee daara ji ñëw fii, yéen a ma tatagal, teeru ma ba fu ma mën a nekk. Loolu du ma ko fàtte mukk. Wax ji bari woon lool, ñëw gi ma daa ñëw ci yéen sax dama daa génn dégg ñu ci wax yu doy waar, waaye man xooluma loolu, sama diggante ak sëriñ bi laay xool.
Ginnaaw sama diggante ak sëriñ bi laay xool, te itam sëriñ bi rek fi nekk. Man am naa matu toll ne fu sëriñ bi nekk du ma fa dem wala du ma fa teg sama tànk. Bu ma dëkkoon fii ñuy tànt fii te woo du ma fi ñëw. Noonu lay dundee man. Waaye fii samay mag a fi nekk, samay xarit, samay mbokk taalibe, samay àndandoo, ñu taxaw ma, teeru ma, may tàmbali muy metti. Loolu mu di ko dégg, ngeen di ma jàppale, di ma taxaw ba tey fu ma mën a àgg. Yéen liggéey ngeen fi liggéey bu rëy rëy rëy. Te loola aw ma nu ma leen ko mën a sant. Saa su ne bu dee góor laa dëgg-dëgg, saa su ne fu ma mën a dem rek di bàyyi xel ni loolu bi amoon na fii te fii la jaare woon, muy rox di jëm di jóge ci man di bàyyi ko. Loolu moom maa leen ci sant bu wér wér wér. Doona mos a jàng ba noppi, Sëñ Saliou wóor ñu ba ñëw ñu incha Allah maa ngi dénk dénk ngoo xamante ni boo leen ko defee dana ma gënal te dana ma noppal, mooy ngeen bëggante te jàppante te Sëñ Tuubaa rek tax. Sëñ Saliou noonu ko wax, ma dégg sama nopp, kenn nettali ma, maa toog ci wetu ndeyjoor. Te loolu ngeen ci Louga kenn ku ne xam na li fi am, waaye yooyu amul solo. Li am solo mooy jàpp sëriñ bi rek te ne ko mooy su may xalaat yooyu wa su may xalaat yooyu fu ma mën a teg yéen ji day rëy ba du ma li ma bëgg def sax du ma ko mën a def. Waaye sant gi daal maa leen di sant bu wér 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 wér, sant koo xam ne amul tàmbali, am na tàmbali waaye amul yom. Te fu ma mën a nekk di yëg lii, fu ma mën a nekk dinaa ko bàyyi ñoom, ndax fi la lépp dooree, barki Sëriñ Tuubaa. Tey su ma demee ba mën a nekk ba mën a nekk fenn wala am ñenn ñu may bëgg wala ma dem ba génn bitim réew wala di dem feneen ak feneen di jàng xasida, fii la doore fii. Mu metti lool, mu metti lool, may dégg lu ne, may dégg lu ne, waaye teewul loolu ma di ko bàyyi xel, di ko sàmm. Omar Thiam, suñ Pape Diop, ñëpp ñu taxaw ma bu wér wér wér. Loolu du ma ko fàtte mukk. Maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën leen a teg loxo. Ginnaaw nag dañoo nekk ci xasida tey góorgóorlu, nañ ci jàpp rek te xam ni wallaahi lazim dara métti. Ku ci jàpp rek, moo xam nga dëggal, moo xam nga ñàkk dëggal, Sëriñ Tuubaa lay taxaw par la force. Leer kon day gën a yéenante jàmm, tey bëggante ngir Sëriñ Tuubaa, te bañ a xool kenn ayib kenn. Suñu ayib nan koy sut. Ñu bokk ndey bokk baay, bu ñu jógee sol suñuy xaftaan, bu ñu gisee murid la ñuy wax, duñu wax kii wala waaye kii. Nañ bokk ndey baay, ndax li ñu bokk mënuñu kaa séddoo, muy Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa lañ bokk nag, nañ ko jàpp te fonk, te xam ne moom rek fii moo fi jëriñ. Dara jëriñu lu suñu jàpp Sëriñ Tuubaa. Maa ngi bég naa lool, damaa mënewul wax, waaye bég gi dama.
Ba mu sonné, silencieux rek ngeen koy def. Silencieux bi day fort bay bëgg a dee. Silencieux rek bu sonné. Nga ni?
جابني خير.
نعم بدور ومنه صلاة مع سلام إليك يا مناك الكلي يا من نداه أغثني، أغثني يا سفي وسيلتي هنا وغدا اليوم السماء تمور، وخني من الفجار والبحر غانما إلى البر والأبرار. أنت بصير فبصر ذوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير. صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تسقى إليه أمور، على خير خلق الله درا محمد سفي الذي كل يقي وينير مع الآل والأصحاب رشد الهدى معا. ذوي ذنب عني كل من سيجور على خلي صديقي رضوان ربي، كما قالنا في الحال حين يسير على سيف الفاروق بربي رضا كبير كما قد صب وهو وزير، ومنه لذي النورين أبغي رداه كما فاز بالنورين، وهو صبور على والد السبتين. أثنى رضا كما رضا بسيف أرتجي بمالكي نصره على ذوي الصدق بتسديس حين تجور يسولونني وقت اقترابي لديهم أسيرا لهم والكل سمى يغور. ويا أسير سياتيني والهوى وإني لرب العرش جل أسير أسير إلى ذي البر منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير على من به قد أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير على من به قد أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير على من به قد أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير.
Jërë ngeen jëf waa kuréelu wilaya jàng mi post.
الله من الشيطان الرجيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. خلبت كلي لكريم وبخاء توبيخ إكرام وخلت بخبخا. خلبت كلي لكريم وبخاء توبيخ إكرام وخلت بخبخا. لك غلابي ساكرا مورخا أيام زيني شكرك المورخا. مغوت عني الرياء والبزخا يا قاهرا يرود من تبزخا. أمتني حتى دخلت البرزخا فليهب عن كل زهر برزخا. يا من يلين كل تود زمخا لك ليغر كل جان بسمخا. أني يكف كل باخ دفخا بسيف من لم يطعك أفخا. بسيف من قد خلد تاوغا لك ومن قد خالفوك دوغا. آويتني لك به فسيقى بجاهه يا خير هاد سيخا. اغر به لي كل من تبلغا ولياب مخجل سيل جلغا. بجاهه لي هداية تخدخا يا من خبت كل من تدغدغا. كفيتني غيغب ما تجغجغا من الليالي فسكرت بجغا. كفيتني غيغب ما تجغجغا من الليالي فسكرت بجغا. كفيتني غيغب ما تجغجغا من الليالي فسكرت بجغا. مغوت عني الأذى والوزغا فبي بصير كل رزغا. رديد أنت فلتدم لي الرغا وليا كوني فتى مسرغا. بعت الذي سلقت فانزلغا لوجهك الكريم رد للأزلغا. بدت بيا سلا إن لم يفسغا عقد الله وأبدا لن يفسغا. يا مغنيا إلي ساق درغا قبلي فراخي كل من تبدغا. لي كنت في الباري فصرت صندغا عند الإله فلي وجه صندغا. وجه إلي ما أسير مكفغا به ورد لي كل داء خنفغا. لي سقرا مسلسا قد أحمغا بأنفه مستدرجا وسمغا. إليه وجه في الجياس فرغا ورأس كل بنت غام كرغا. دعاء مظلوم غريب زرغا اسمع وسيره فالدم سرغا. هات أدابا دائما قد يغا من دينها دين غدا متيغا. أجب بمن ما زال ليس مثلها دعاء مظلوم قديم فنغا. آتيك آتيه دواما وفخا أداءه يا خير عدل فقغا. كوين لمن سيف الجهاد انتزغا خير صلاة بسلام رزغا. محمد من قلت فيه بغبغا والآل والصحب وكل وبغا. محمد Muhammadin ku sopp Ahmadu Kara Noreyni Muhammadin man qultu fihi baxbaxa wallaali wasabi wa kulli wa bixaab du dooni naan ko Bamba yow yaa bank waaye sëriñ sépp maa leen sànk. Mu ne ko ndaw du sooru maa sumbaayam sakkantuma kawra maa seen maamam. Duudu ma may dalni tes kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamal ba ubbi ko dal ci basiril manafiqin ba ca mujjug laay ja kër kanam ga xiin bàjjo bi rot delloo sëriñ bi téere ba. Keroog la xam ni Bamba am na martaba. Keroog la sëriñ bi dellu ubbi téere ba di seen mbirum Duudu Mamba ya teeru ba ubbi ko dal ci walam yajal bi kiibiri Cheikh Bamba jàng ko beeg si moomi noon. Keroog la Yàlla atte seen diggante ci Alxuraan Yàlla reyub lijjanti. Duudu Mambay dal di tasaare téere ya di xotti taalib yi di xotti yéere ya. Léeg-léeg mu waalu ko di boole garde yi ak madam yee prisonnier garde yi saabu naa ko tey nga suuxat der bi di aaye tool ba di lalli der ba. Mas naa dikkal sëriñ bi sotti ko ndox mu def sobeek sàngara buusu gontu. Keroog la Bamba woolu Sidi Maabo ne ko wutal ma ndox mu laab ak saabu mooy tukulóor bi daa commandé poste ba. Bamba taxoon ba faatuwul ca bis ba moo ko fa daa rootal di duy satalaam di doxi soxlaam di joxar be yi salaam. Dudu Mbay aaye ku rootal Bamba ngir bon jàkka ñaan gi fii maa yomba ma nga naa ko di ko sori bis bu nekk ak satalaam ne xiif di mar bu mu lekk sii dee nga naa ko lépp lu ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati. Keroog la Duudu mere Sidi Maabo daa koy fetal mooy ba dal ba waabu ñu ànd dem la yoo kër gouverneur ñu de Duudu Bamba mooy góor, Bamba mooy góor, Bamba mooy góor, ku sopp Serigne Touba moo di jënn góor. Ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaan d'appel ñu fab ko interdit ñu daal di ko délaissance mbër ma perdi ca moomaat la gëj a def commande bana mu dee fu mu tollu dëkke dang-dang. Cheikh Bamba far di yónni Sidi Maabo mu mujj jébbalu far def ba waabu. Cheikh Bamba daal di jàll maa yomba waa réew mi naa bu leen fi indi Bamba yàllay Gabon jaangi ku wax mu rey la baate mu sànki la ne ngeen xam yilla. Looloo taxoon Cheikh Bamba am maa yomba 5 at ba far yebal fi Samba bisub talaata la fanaan maa yomba labbee naa ko yaa di Seexi Bamba. Cheikh Bamba julli na fa ñaari rakka jaayante fa xayrul wara njol Makka bayantuhu fil baari taxta sajara wal baxri musbidin wa awli fajara. Ñu fab ko yóbbu ko tundu Maayomba mook Samba Lawbe Njaay si booru Bamba àll bu lëndëm tudd Île de Buriki bari xerem lool njuuma yaa ngay siriki foofee la ñee waxe ruuxi xaaju di làkki faranke sibtu ay saak saajo ñu boole leen ci doju tudd wiir wiir Samba di wiir wiir sëriñ bi saf weer. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka. Nee na keroog jamonte naag ahlu badar ñuy saafuwante ñépp rang defi kawar. Nee na keroog ànd na noog Jibrilu mu war ci kaw hay soo mo tey jëndeelu. Nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaat ya ñoo ko tekki. Ban sëlmalee ne Samba Lawbe gëmmal xar baax yi xërëm yi dañu lay jommal si tuut ñu dellu si naa ko xoolal xar baax man xërëm bu leen ma feeñal. Ñu boole leen saxaar ci yor yor bisub dibéer ñu jàll romb wiir wiir bisub keroog la Bamba xutba géej gi ayaa baxru leen ñu géej gaan ngir ñoom dañuy wax ak ku Yàlla sàkk jàngal wa in saytu bul ko sikk résultat musbitan bul duusu lu nu ragal Yàlla mi tax ngay buusu wasat bi ami ab dagoo xat sa baa sëriñ bu dul man mas la jaamu rabba géej gi ñu nu fi daa labal danoo mooy Yàlla man masuma mooy Yàlla seetal yi la géej gi kenn masu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa géej gi kenn masu fee julli fajar baa muy safa. Kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xërëm yi bul topp ndugal. Keroog la géej ga fer ba tey du baawaan labbee naa ko Bamba yaa di ndaanaan.
Keroog la jinne ya nekkoon Mayumba jébbalu ànd ak Bamba delloo samba. Bi yatalaqa allazina aslamu min jinni asrin duna man lam yuslimu. Jaaje yoroog mabba yoroog dongoom ya, kàkk na koroog kalira koog moroom ya. Asqiru xunaatir nuuru tamtiir ñi lee fi daa siyaare Bamba wiir wiir. Seex Bamba am 5 at Mayumba, kenn waxatul Samba ki Demba Bamba. Foofee la Samba Lawbe ya muwahida, Seex Bamba ànd ak i jinne muwahida. Ñu naa ko yaa imaamu awliya wa inni asala zi liyaayi wa ana waarisu ladi liwaayi wa anta waarisu ladi liwaayi. Gisu keroog la Bamba fanaan banaana jaari Konaakiri durusurana. Keroog la Bamba fanaan banaana jaari Konaakiri durusurana. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ah, Maam Seera Faal kenn la, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ah, ku sopp Sidi Ibrahim Fall kenn la, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, illallah. Jug leen taxaw ñu màggal Maam Seera Fall, Lamp Baabil Muridiina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sidi Ibrahim Fall, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Noreyni borom bax baxa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sopp Seex Amdi Yaasin Fall, la ilaha illallah. Takk na diri na diri na Maam Seera Fall, Fall gal bu feese day watoo, Fall gal bu feese day watoo. Sañ nga na jàpp jaay, jàpp jaay, jàpp jaay Maam Seera Fall, Fall ba nga yeew na di ma yee, Fall ba nga yeew na di ma yee, Fall ba nga yeew na di ma yee. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ridan wa rahmatan wa barakatan min Allahi badi xayru min addunya. Dañuy sant rek nag moo waral ñu di ko wax. Waxuñu ko ngir ndamu, waxuñu ko ngir bàkku, ndax ndamu ak bàkku moom kenn rek moo ko yeyoo, muy Rabbul izzati wal jabarut. Mu mel ni dañ koy wax rek ngir cant ak la kilifa ga waxoon ne cant bu wuuteeg damu rek des na, moo waral ñu di ko yëkkati kàddu yooyu. Te li waral ñu di ko yëkkati it, bëgg ku nekk ci xasaayit rek doole góorgóorlu, ndax xasida googee yëkkati nan ko, toog nan di ko durus lu toll ci 100 yoon, tëdd guddi gént fekk ca bis boobee Am na lu nu defoon loo xamante ni si sunu borom xam na, ñun xam nan. Ba nu ko defee tëdd guddi, gént gis Serigne Modou Kara mu toog ci benn saal, toog ci fauteuil, ma taxaw ak moom jàng xasida ak bax baxaa ba mu jeex, daat koy jox loxo, mu téye sama loxo ndeyjoor bii di xool, di wax, di xool sama loxo, di ma wax naan ma: "Cey diw, foo jógee di jàng, ñëpp di la bàyyi xel, di la teewlu, nangam ji de war nga koo bàyyi xel ba dootoo ko defati." Daal di mel ni ku aalu, daal ne bëri génn saal bi mu nekkoon, ànd ak benn KS. Bi nu génnee saal bi, ma toog ci digg saal bi di jooy ci gént gi naan: "Mbàkke day, gannaaw Serigne Touba moo jéggal ay noonam, ñun ñi nga xamante ni si bëgguñu ko dul Serigne Touba day, yaakaar naa Serigne Touba danañu jéggal, te xam nañ ne ñaanuñu Yàlla dellooti ci lu mel nii." Te ban ko ko waxee, ñu toog ab diir ci saal bi fi nu sëgg di jooy, mu ñëwaat daal ñuy tiim, daal di jël loxoom dóor ko fii ci suñu digg ginnaaw, daan nañu: "Bu ngeen gisee ñu di leen def lii, dañ leen di soññi rek ngir ngeen yokk góorgóorlu moo tax, waaye yu mel nii da ngay góorgóorlu ba bu ëllëgatee mu bañ laa dal." Daal ne bërit woon ma gannaaw. Barke Seexul Xaddim, ca laa jaare nag. Loolee ma defoon man xam naa ko, te du nekkul it lu aay, ndax mën naa koo wax, waaye xëy na ba ma koy def it man jàppee ma ko woon muy dara, waaye moom gindi na ma ci loolu ba ma xam ko. Barke Serigne Touba. Mu mel na xasida laa jàng ba noppi, rus na ma wax loo xamante ni si nekkul. Wallahi azim, li ma wax noonee la demee ca gént ga ma ko gént. Barke Seexul Xaddim. Nuy siyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp, di ci jiital sunu baay Serigne Ibrahima Diaw ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp. Mu mel ne comme ni nu ko waxee rek, tey ab cant moo nu fi dajale, moo waral nu yëkkati kàddu yooyee. Ku ne xam na ni Serigne Touba mi ngi wax ci bax baxaa naan: "Amattani xatta daxaltul barzaxa fali yahab an kulli suin barzaxa." Faat nga ma yow sunu borom ba ma dem barzaq. Waaye Serigne Touba fu mu mujj mooy: "Kafaytani xayxa ba maata jax-jaxaa minal layaali fa sakartu ba jaxaa." Sunu borom day musal nga ma ca lëndamaay la nga xam ni lëndëm na ba àgg ci kurus wala ñuul na ba àgg ci kukk. Minal layaali, ci guddi yi, fa sakartu, ma sant man Seexul Xaddim, fa sakartu bajaxaa nag.
Daanaka kàddu yi gàtt lay doon rek, du gudd, ndax du weesu sant li fi jàll ak wax li waral bis bi, te wax tamit li topp ci programme bi, incha Allahu rabbi. Saa baay, ñi ngi ziar di jégaluwaat baax ci kàddu gi, di leen xamal ne rek bis tey bi waa commission culturelle bu diwaanu bi ñoo ko taxawal, di ci sant ku tedd ki, di ci delloo njukkal Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ci ndigal. Mu doon ñaari bis yoo xamante si nii dañ cee am ndigal. Benn bi ñu ngi ko taxawale woon ca sowu, mbokk taalibe yi dem fa ànd ko ak ñoom ba mu jeex. Beneen bi si desit muy bisu tey bii, waa Louga di ko amal. Délégation bu mag jógee Ndakaaru ñu fekk si ñu ci bis bi. Bi ba tey ñu ngi fi yendu ak ñun, ànd ak ñun liggéey bi, muy waa commission culturelle bi nga xam ne ñoo féetee ca sowu, ci njiital jëwriñ Omar ak jëwriñ Habib ak jëwriñ Cheikh Fall ak mbokk taalibe yi ñu àndal yépp. Ñu di leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu ànd ak am ngërëmal ku tedd ki. Bu ko defee délégation bu mag maanaam jóge na Dakar ñëw teew ci bis bi. Di leen wax ne tamit sunu baay Ibrahima Diaw mi ngi ci biir mbooloo mi, sunu baay Assane Sylla moom la àndal, mi ngi fi, moom it di sunu magum taalibe. Di leen wax ni tamit jëwriñ Lamine Diaw mi nga xam ni moom mooy coordonnateur bu PVD mi ngi fi. Waa diwaan bi ñëpp ñi ngi fi, sunu yaay booy yi ak soxna yi ñëpp ñi ngi fi. Fekk si nag Sunu bàyyi taaliba boo xam ni duñu tàyyi ci di ko sant, ndax lii biñ koy doog a tàmbali booba demewul woon nii. Koñ bi kër yi yaatu woon na lool, bari woon na fi lool, waaye moom mu am ci ñun confiance ba suñu borom dogal tey lii muy sunu bàyyi Samba Fall. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix, muy borom kër gi, di ñaanal ay soxnaam, di ñaanal ak njabootam, di ñaanal it waa koñ bi yépp te di leen jéggalu. Bu ko defee programme bi dañ koy wéyale rek, ndax bi ñuy doog a tàmbali yaakaar naa Serigne Saliou Baar yëkkati na fi xasida yu am solo. Bi mu noppee it Serigne Moustapha Guèye jàng na fi moom it xasida yu am solo. Bi mu noppee jox nañu waa kuréelu wilaya bi nga xam ni wax dëgg Yàlla suñuy mbokk taalibe lañ, te lépp loo xam ni diwaan bi ñu ngi koy def ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Ñoom it lépp lu ñuy taxawal dañ koy ànd ak mbokk taalibe yi. Ñu leen di ziar te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Ki daaneel kàddu gi léegi di Serigne Youssou Lo Bax Baxa, ni mu ko waxee noonu rek la demee. Jàpp naa ni képp koo xam ni yaa ngi dund Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci biir baas bii, fu mel ni fi nga jaar ak moom rek la jaar ak ñun. Kenn ku ci ne boo waxoon it noonu dong lay demee. Waaw, loolu moom duñ ci sori, waaye ñun li ñuy wax xam nañ ko bu baax a baax. Kon noonu képp la demee. Sëñ Youssou ñu koy ziar, ndax wax dëgg Yàlla ku yàgg ak waa diwaan bi la. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Maa ngi fàttali ko rek jamono ji si ginnaaw émission bi ñu mujjee invité, moom ci boppam fexe na ba dugg ci téléphone.